Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. Ñu dikkaa yéen la xew fa diwaanu Kaffrine la ñuy desandi. Ab xale bu góor moom fa daal di jugé ba daal di koy tëj gannaaw ko kee nga xam ne moo di ab frère am, moom la daal di jàpp, daal di koy jambam génn àdduna. Allahu akbar! Mu def ko boobu la ñaawte tax na ni ki tey ñu daal di koy jugé ba tëj ko. Moom moomee nga xam ne daal dafa jàpp ko kee nga xam ne moo di frère am, daal di koy rey gannaaw ay discute ya nga xam ne moom lañ sekkoon, mu daal di koy jàmpaaka ba mu génn àdduna, muy lu doy waar. Ñu dem ak yéen foofee nga xam ne moo di hôpital Dalal Jàmm. Hôpital Dalal Jàmm la fa xew di lu doy waar. Ca morgue hôpital ba moom daal la ñuy wax ni daal dañ faa gis ay corps yu baree bari yoo xam ne identifié guñu ko, lu toll ci 22 corps, waaye tam neuf yëpp ay xale lañ, maanaam daal ñoo xam ne dañoo génn àdduna ba noppi tam seeni mbokk nangu wuñoo remplir yooyu papier ngir daal di leen di jël si. Ba tax na ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca boole hôpital ñu ngay xam le ni bu seeni mbokk ñëwul jël si la nga xamante ni moo di yooyu le corps, kookee nga xam ne moo di procureur dina autosaisir, maanaam daal dina yegg ca loxol yoon ba ñu indil leen ñooñee nga xam ne ñoo di seeni corps, ñoom ñooñu nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ba noppi itam ñu nekk ca congélateur ya nga xam ne ñoo nekk foofee ca Dalal Jàmm, muy lu doy waar. Gannaaw arrestation wu kookee nga xamante ni moo di Lirou Diane, Lirou Diane nag nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal. Moom Lirou Diane, gannaaw arrestation ba nga xam ne daal dinañ ko koy amal, moom Lirou Diane daal dinañ am la nga xam ne moo di liberté ni ki tey jii. Lirou Diane, gannaaw ba mamee boobu la liberté, gis nañ ay nitu làmb yu baree bari ñëw ngir soutenir ko, waaye kookee nga xamante ni moo di roi des arènes, nekk ki nga xam ne moo di Sa Thiès, ñëw na ngir daal di koy assister bu baax a baax. Moom moomee nga xam ne moo di Lirou Diane di gu fees lool. Moom Lirou Diane, gannaaw coow lu fi jaar ba ñu garde à vue woon ko, ni ki tey am na la nga xam ne moo di liberté am nag. Moom Lirou moomee nga xam ne dafa bokk ci ña nga xam ne ay monument la foofee ca géeja, waaye mbégte mu yaatu la ak lu làmb yëpp daal di am moom gannaaw ba ñu amee libération wu kookee nga xam ne moom moo di Lirou Diane. Ka des sa kaso ba ba tey mooy kookee nga xamante ni moom moo di Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné bi jëkkër ci kookee nga xam ne moo di Ndeye Gueye, ba léegi mu nga ca loxol yoon. Ginnaaw tey ji la waroon taxaw ngir jàkkaarloo ka nga xam ne moo di juge ba, mujjeewul taxaw nag benn yoon. Moom moomee nga xamante ne moo di Papa Boy Djiné, ndax itam mujjeewul taxaw, mujjeewul ñëw fa nga xam ne moo di tribunal, ndax jabaram jooju ñëwoon na nag ngir daal di assister ka nga xam ne moo di borom këram boobu di Papa Boy Djiné. Gis nañ Ndeye Gueye, moom Ndeye Gueye moomee nga xam ne daal duggoon na ca biir tribunal ba ak ba muy génn yëpp. Gannaaw loolee nga xam ne moo di boobu la procès mujjeewul addu, ñu daal di koy renvoyé ba la nga xam ne moom moo di àllarba. Àllarba ak jàmm ca lay taxaw, moom moomee nga xamante ne moo di Papa Boy Djiné. Mu nekk lu doy waar, lu yéeme yéeme. Aziz Ndiaye ma nga xamante ni ca fa nga xam ne fa la defoon ab dépôt, mu doon tàkk depuis 9 heures ci suba ba 16 heures. Tàkk gu méttee métti la daal di tàkk, magasin ya ko wër yëpp daal di tàkk. Sénégalais yu bëree bëri nag ñu ngay laajte est-ce que magasin yooyu doon tàkk, moom Aziz Ndiaye ay magasin daaw ca bokk? Ndax itam bu nekkee ne ay magasin da caa bokk, moom Aziz Ndiaye kenn du xam fu mu koy waxee, ndax magasin yooyu di tàkk dafa nekk ay milliards yoo xam ne daal dinañu ko fay def mu nekk ay dépôt. Tàkk ga daal dinay yàgg lool, ba tax na la nga xam ne moo di sapeur mënul fexe ba fay lu ni mel. Yàgg na yàggaay bu toll ne sapeur yi mënuñu ko woon fay, muy lu doy waar, lu yéeme yéeme. Te ñooñee nga xamante ni ñoo doon fay googu le lakk. Lakk ga nag mu nga amee ca dépôt ba nga xam ne moom Aziz Ndiaye moo ko moom. Aziz Ndiaye daal am na fa ay magasin ak ñeneen ak ñeneen, waaye itam ñu ngi ñuy fësal ni kookee nga xam ne daal moo di Aziz Ndiaye ay magasin jot na laal ci lakk gu méttee métti googee nga xam ne moo am ni ki tey. Ni ki démb ak tey, sénégalais yëpp di waxtaanee la xew foofee ci Assemblée nationale. Moom Abdou Mbow ma nga xam ne jëloon na parole daal di wax ci coow li nga xam ne moo fi daal di jaar, ndax itam Sénégal gi yëpp li leen naqari mooy le fait que force de l'ordre yi daal di duggaat foofee nga xamante ne moo di ca biir Assemblée nationale. La leen ca gën a naqari mooy dañ ne woon képp kuy force de l'ordre dootul duggati ci lu mel, ndax jamonoy Ousmane Sonko ja nga xam ne ab opposant la woon daal dina fi amoon, ñu jëloon ko kee nga xamante ne moom moo di Guy Marius Sagna, daal di koy jàpp. Ñooñee ko jàppoon nag daal di koy saax-saaxee, nekkoon ñooñee nga xam ne ñoo di force de l'ordre yi. Tey loolu moo ñëwaat ak ki nga xamante ne moom moo di Abdou Mbow. Tax na waa Y'en a marre daal di yëkkati seeni kàddu jëmale ko ci lu ni mel. Tey Y'en a marre daal dinañuy génn ak mer gu méttee métti, mer ba futtu, di xam le ni ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo yëkkati ay kàddu borom ñaari tu leen cay boole, ñoom dañoo lànk kanaala, di xam le ni nag ñoom ay góor Yàlla lañ, seeni soxna lañ yor. Waaye tam la leen gën a naqari mooy buñ leen ca tudd, ndax ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo di waa Y'en a marre, mouvement la boo xam ne yàgg na xeex loolee nga xamante ni moo laal mbiri borom ñaari tur yi, maanaam daal taxewuñu laalewuñu ci lu ni mel. Te itam ñu ngay ñaawlu bu baax a baax la xew foofee ca Assemblée nationale. Ay itam loolee nga xam ne moo di loi bi ñu war a voté, ñu dem ca la nga xamante ni moom moo di référendum, maanaam daal loolee nga xam ne moo di ab référendum la ñu jëm ngir loolee nga xam ne moo jëm ci wàllum changer constitutionnel boobee nga xam ne foofee ca Assemblée nationale lañ ko doon tëggee ni ki démb. Wiiw noo daal ca la Sénégalais fas yéene dem ci ab élection boo xam ne daañu wax ñi nga xam ne ñoo fare ngir ñu voté boobu leen waa ak ñi nga xam ne fare wuñ ca. Y'en a marre nee nañ la askan wi yëpp bëgg a décider itam ay itam la xam ne moom la ñuy voté, loolu daal lañ fas yéene teg ci table gi ngir mu daal di nekk lu daal di leeral leer. Ci démb nag ca buntu assemblée ba, kookee nga xam ne moo di Thierno Bocoum daal di nañu koy mettre la nga xamante ne moo di garde à vue, waaye itam kookee nga xam ne moo di Babacar Ba moom itam mu nga garde à vue. Kii nga xam ne tamit moo di ancien maire Pikine nekk Pape Gorgui Ndong, moom itamit mu nga foofee nga xamante ni moo di ca garde à vue ba. Muy mbir mu doy waar, mbir mu yéeme lool fii ci réewum Sénégal. Ñu dem ba nga xamante ni loolee nga xamante ni moo di coowal manifestation la amoon foofee nga xam ne moo di ci Assemblée nationale daal di jur lu ni mel. Niki àllarba la Sénégal fas yéene jongante kookee nga xamante ni moo di Belgique. Sénégal ginnaaw match ba nga xam ne daal di na cay jóge ba daal di génn, Sénégalais yëpp a ngi toog nag di xaar ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Belgique, ndax itam Sénégalais yu bare bare seen xel dalu ci bile Coupe du monde ak itam fan lañ nar a jëm ak yooyu les joueurs. Ba tax nag ka nga xam ne nag dafa feebaroon match ba le passé mu absenté woon, ñu baree bari ci Sénégalais yi nag seen xel dalu toon, ba tax na daal dinay ñëwaat, muy suñu gardien international boobee nga xamante ni moo di Edouard Mendy. Edouard Mendy gannaaw feebar ba nga xamante ni daal dinañ ñu koy xamaloon, guddi yi ñu toll nag wéraat na ba fas yéenee delluwaat ca terrain ba. Niki loolee nga xamante ni moo di àllarba bi ci match bi nga xamante ni Sénégal fas yéene na koo jano ki nga xamante ni moo di Belgique, moom moomee nga xamante ni mooy wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Edouard Mendy fas yéene naa jongante ak ñooñee nga xamante ni ñoo di waa Belgique, maanaam daal mooy delluwaat ca yooyu le camp. Ñu baree bari ci Sénégalais seen xel daal di dal ci loolu lool lool, ndax itam bi passé kookee nga xam ne moo di Jaw moo taxawoon daal di gérer intérim bi ci match ba nga xamante ni moom la Sénégal daal di gagné ci ndam lu rëy rëy, ndam lu yaatoo yaatu.
Moom la Viviane Chidid Ndour daal di annoncé. Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Moom moomee nga xam ne moo di Viviane Chidid Ndour, nekk parti sénégalais bien aimé, daal di ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal. Moom Viviane Chidid nag daal di nañu koy gis ci am nataal bu mu daal di publier di xam le ni moom Viviane daal di nay am loolee nga xam ne moom moo di borom kër. Ba loolu daal di publication ba jàllee ak léegi, sénégalais yu bare bare ñu nga doon toog di xaar boobu le bés, ndax itam moom Viviane Chidid dafa wax "Alhamdulilah, j'ai dit oui." Ginnaaw post boobu nag ak léegi rumeur yaa ngay daw, ñenn ñi itam ñu ngi ko jàppee la nga xam ne moo di showbiz. Mu mel ni moom Viviane Chidid mel na ni am na lu muy waajal, ndax itam artiste sénégalais bien aimé yi nga xam ne ñoom ñëpp ay célibataire lañ, saa yi buñ demee bay waajal lu rëy daañu jël la nga xamante ni moom moo di am mariage daal di koy doxale seen diggante ak askan wi, ba sénégalais yu bare bari mën a jàpp ni ñoom dañuy am la nga xam ne moo di borom kër. Moom Viviane nag daal di ne yëkkati la nga xamante ni moo di boobu la loxo daal di koy publier. Gannaaw loolu nag polémique yi nag daal di bari lool. Ñu gisati moom Viviane itam Adamo def ab post di xam le ni ki nga xam ne moom moo di jëkkër ci Viviane Ndour daana jóge fa nga xamante ni moom moo di ci réewum tugal ya yëg si fi nga xam ne moo di Sénégal, ndax itam moom moomee nga xamante ni moo di jëkkër ci Viviane Ndour nekkul li nga xam ne moo di ab sénégalais. Doy na waar ba yëgg ci lool ci sëy bi nga xam ne moom Viviane daal dina koy publier. Noonee la ko sénégalais yu bëree bëri di constaté. Viviane ginnaaw ba mu génnee ci sëyam ak Bouba Ndour, benn jëkkër rek la ñu ko daal di diggaataloon. Gannaaw divorce boobu ak léegi kenn déggu ko woon ci lu ni mel. Moom Viviane mu ngay wéyal la nga xam ne moo di ay activité. Viviane nag itam nekk ku ràññeeku lool, nekk ab artiste sénégalais bien aimé, nekk koo xam ne Sénégal kenn dootu ko fi présenté. Mu doon sëy ak ko ke nga xam ne moo di Bouba Ndour, nekkoon rakk ci ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour. Moom moomee nga xam ne nag moo di Viviane, sénégalais yëpp a ngi toog di xaar bésam bu rëy bi nga xam ne moom la daal di wootee di ak takk. Takk nañu ko, takkuñu ko, looloo nekk question bi nga xam ne moom la ñëpp di posé. Waaye tamit daal dinañuy wane ab xale bu góor bu daal di wàcc ci ab jet privé di wane ni moom mooy jëkkër ci Viviane. Moo am ak amul itam moo nekk li nga xam ne moom la ñëpp di jeexi jaaxa. Viviane Ndour itam daw ñu ko dégg ci rumeur yu ni mel, ndax itam moom dafa nekk jëmm joo xam ne kenn dégg ko benn yoon ci lu ñàkk fayda, waaye itam kenn du ko waxtaanee ci yenn lieux yi, ndax itam dafa protéger lépp loo xam ne image am la. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Viviane, bu ñu gëstoo gis ko mu def ab publication di xam le ni am na loolee nga xam ne moo di borom kër. Ñu baree bari ci sénégalais mënees nañ koo gëm, waaye itam ñu baree bari ci sénégalais mënees nañoo toog bañ a xaar ni moom moomee di Viviane am na la nga xam ne moom moo di jëkkër. Ñi ko yéene itam daal di bari lool, ndax dafa nekk koo xam ne kenn dégg ko ci lu ñaaw, kenn dégg ko ci yëfi ñàkk fayda depuis mu nekk ci showbiz di sëy, waaye itam nekk ci am ay njaboot gu barkeel, kenn ki di sëy waaye keneen ki di góor di def loolee nga xam ne moom moo di musique. Moom Viviane itam daal di nañu koy ràññee bu baax a baax gannaaw loolee nga xamante ni nag moom moo di yooyu le son mu di ko génne fii ci réewum Sénégal, ñëpp di ko bëgg ba noppi itam di ko ci topp. Son la Viviane di waajal wala dafay waajal la nga xam ne moo di clip, jaaxal nañu baree bari ci mariage ba nga xam ne daal dina koy annoncé réewum Sénégal gi yëpp, ku ci nekk nag toog doon ko xaar. Moom Viviane noonee la ñu ko gisee ci plateforme yu baree bare muy jàllale la nga xamante ni moo di boobule mariage. Ñu ngi xaar itam ba xam lu ni mel mënees nañu ko nemmee ko ci moom moomee nga xam ne à partir sénégalais bien aimé la, nekk yaay ci kookee nga xamante ni moom moo di Zeyna Ndour. Moom Viviane am na jëkkër wala amul jëkkër, nekk na question bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp di posé. Waaye li ñëpp di xaar mooy jëkkër ji nga xam ne moom la Viviane Chidid daal di am, fas yéene sëy ak moom. Waaye itam gannaaw loolu gis nañ ko mu génn, moom Viviane di wëyal la nga xam ne moo di.
Moo di ay activité am gën a rajeunir, waaye gën a nekk xale. Moom yi nga xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo téye vedette bi fii ci réewum Sénégal ci wàllu musique. Moom Viviane Ndour daal dinañ koy gis ci beneen ab xar kanam ga nga xam ne moom la daal di wane waat, def robam bu chic, di doxantu, waaye tam di dem ci ab soirée. Moom itam loolee nga xam ne moo di jëkkëram, ñenn ñi ñu ngi naan teewoon na ci boobule soirée. Am nag amul daal moo nekk li nga xam ne moom la sénégalais yëpp di xaar ci moom moomee nga xam ne ab artiste sénégalais bien aimé la, nekk ku ràññeeku loola. Bu dee lu am la, ñëpp a ngi koy souhaiter heureux ménage, di ko ñaanal sëy bu barkeel. Waaye bu fekkee ni amul, nekk li nga xam ne moo di showbiz, Yàlla na ko Yàlla may jëkkër ju barkeel. Looloo nekk ñi ñëpp di ñaan, ndax lu la ñëpp yéene rek jàmm nga ca. Ba tax na sénégalais yu bëree bëri, moom Viviane dañu ko yéene loolee nga xam ne moo di borom kër. Ba tax na ba mu defee boobule poste ak léegi, sénégalais yu bëree bëri dañu ko ci ñaanal ba noppi tam danaan moom Viviane dafa jot lu jot daal di yomb, dafa jot ngir mu daal di wëraat la nga xam ne moo di bonheuram, daal di koy dund. Viviane Chidid nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal. Moom lañ leen andiloon ci sëy ba nga xamante ni daal dina ci sëy ba nga xam ne daal dina koy annoncé si réseaux sociaux yi. Ñu baree bari jàpp ne moom Viviane Ndour, Viviane Chidid, mënees nañoo jàpp ne dafa am loolee nga xam ne moom moo di borom kër jusqu'à preuve du contraire. Bu ñu gisee leneen lu jar, sénégalais yi daal di koy weddi. Bu boobaa ñoom ne nañ dinañ ko weddi seen bopp ci yenn fleur yu baree bari. Am naak amul daal moo nekk la nga xam ne daal moom la ñëpp toog di xaar ci Viviane moomee nga xam ne artiste sénégalais, influenceur bien aimé la, nekk ci réewum Sénégal.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.